Yàlla rek tax soo leen bëggee avancement am, lii ñu bëgg ñu am ko fii ci diggu Médina ak ci Dakar Ndiaye ak Sénégal gi yëpp, bu boobaa ñëpp neen voté Sàmm Sa Kàddu. Nit booy dem da nga am koy tax loo xam ne moom nga koy xoolee, nga ne lii dina ko def, waaye jàkkaarloo moom naan ko yow la, yow la, dem ci urne bi def leneen, loolu waxuñu ko. Te loolu laa gisoon moom ngeen def ci élection bi passé. Ma leen di ñaan nag sama mbokk jigéen ñi, surtout yéen laay waxal, yéen jigéen ñi, yéenay borom kër yi, yéenay wax ak seen i doom, seen i jarbaat ak seen i jëkkër. Kon boog bu jigéen ñi taxawoo takk seen digg ne dañuy fal monsieur le maire, ñu dem bu nekk honorable député, gëm naa ni balaa 10 heures laa nga gi tas.
Fa ñu jëm le 17 novembre, fan la ñu jëm ngir sauver Sénégal? Nan la ñuy sauver Sénégal? Sénégal boo ko bëggee sauver, da ngay am jàmm ak njëriñ, comme li ko monsieur le maire woote derrière le camarade Amadou Ba. Sénégal boo ko bëggee sauver, da ngay takku wàllu askan wi. Sénégal boo ko bëggee sauver aussi, da ngay sàmm sa kàddu. Foofu la monsieur le maire bokk, mooy coalition Sàmm Sa Njëriñ, mu ànd ak Takku Wallu, ànd ak Sàmm Sa Kàddu. Kon ñoo war a defar Sénégal.
Fexe ba ndam bi ñu jël ko. Defe naa ne nag réew mi toll na fu xam ne bu ñu taxawul tuuti, ñun ñëpp danañ immigré ji, màgget yi danañ immigré ji, jeunesse bi danañ immigré ji, ndax 7 weer gisuñu fi dara, 7 weer ay feni kese, kenn mënu cee dëkk. Nanu àndandoo bokk ndey at baay, xam ne ay goro fi ne, ñu xam politique gi nga fi, ñu xam fa ñu jëm, ñi ngi fi. Te ñun defe naa ne biir Médina ay gaynde fi nekk.
Appuyer leen ba le 17 novembre ñu voté massivement dans la région de Dakar pour la coalition Sàmm Sa Kàddu. Dama ne kenn ku nekk ci ñun na ko def yitte, kenn ku nekk ci ñun bu duggee ci urne bi di voté, na xam ne mu ngi voté pour avenir am. Bu dee mag, na xam ne mu ngi voté pour avenir doomam. Bu dee bàyyi, na xam ne mu ngi apporté, mu ngi voté pour avenir doomam. Xale yi amu leen liggéey, ñi ci jotoon am liggéey ñu ngi leen di dax. Xale yi doon def jakarta maan, gis ngeen coono yi ngeen nekkee ci biir mbedd mi fi mu toll nii. Xale yi doon def ambulant, gis ngeen coono yi ngeen nekkee ci biir mbedd mi ak jamono ji. Kon nag Yàlla ñëw na. Yàlla nu muy ñëwee ci jamono mooy day jékki-jékki indi benn mbir mu xew ci biir penc. Te li xew ci pencum Sénégal, xew ci pencum Ndakaaru mooy lan? Mooy Yàlla moo ñu yónnee an ñu ànd ci liste Sàmm Sa Kàddu, war a gagner majoritairement l'Assemblée nationale pour mener ay wote ay loi ya nga xamante ne ñëpp dinañ si mën a jëriñoo. Jeunesse du Sénégal, vous avez l'occasion de corriger l'erreur que vous aviez commise il y a 7 mois. Jeunesse du Sénégal, les compétences sont là, l'expertise elle est là, l'expérience elle est là, la foi en Dieu elle est là. Dama ne man kenn du dingat sama sëriñ ma lay woteel, muy murit ba, muy tijaan ba, muy layen ba, muy ñaseen ba. Gis nañ ñiy diiñal ko sëriñ si, te ku nekk ci ñun dafa am ci këru diine bu mu wekkoo. May wax aussi les communicateurs traditionnels, bi ay élection yi jeexee ba léegi, gis ngeen ñi fi nekk, comportement bi ñu am par rapport aux communicateurs traditionnels. Jàppalewu ñu leen, toppatoo ñu leen, di wax nit ñi sax liñ daan def ak ñoom nañ ko bàyyi. Mais ñun suñu cosaan duñ ko bàyyi dem di wëri leneen. Ñun suñu cosaan la ñu am, ñu ngi si. Donc le 17, votez massivement la coalition Sàmm Sa Kàddu et Bamba Fall dem représenter leen Assemblée nationale dignement pour l'avenir du pays. Merci. Vive la coalition Sàmm Sa Kàddu.